Cheikh Cissé, laata may waxaat Cheikh Niass, Cheikh Cissé, ñu ànd ak moom ci rubrique am avant de venir sur ce plateau.
Maa ngi muslu Yàlla ci seytaane, di tudd turam bi moom buur, di ko sant cant gi mu yellool, di ko ñaan mu jullil ñi ci yonantu kem dayoom fa moom. Julli gi ma def ko ñaan mu ñeel képp ku topp yoon woowule. Cheikh Ahmad Cissé mooy gaaral kàddu yi la ci télé bu mag bi la di Sen TV. Di nuyu ñi ci plateau bi, góor ñi ak jigéen ñi, di jiital jigéen ñi ci nuyoo bi, di ci teg techniciens yi, door cee teg góor ñi. Maa ngi ñëw tey di tontu ay laajte yu ma jot. Kii mu ne moom daf daan sexal borom këram awraam, borom kër gi daan ko ko sexal, bi weeru koor bi jubee mu ne dootu ko mën ndax ñu ngi ci koor. May wax ne loolu règlement intérieur la, l'islam daca màndu. Awra awra rekk la, buñ ci raxas mu set, buñ ci bàyyi mu amub xet, bu maccut bul macc, te du yàq ci sëy bi dara. Kii mu ne mu ngi laajte moom bu wooree balaa moo lekk dafay sonn, jëkkër ji da koy woo bëgg koo tëddee, lan la ci lislaam wax? Ma ne lislaam de ñeenti ngànt la la jox ci bëccëg gi: bu la wokkee bañal, boo gisee régal bañal, boo amee doom deret ja setagul bañal, boo amee feebar buy wàlle bañal. Waaye lu dul loolu na nga xam ne kat can gam la joxoon pour awra ba la, da ngay muñ tëdd. Àdduna ñaar rekk a fi ne, muñ mu neex wala neex nga muñ. Kon da ngay dem muñ, aman naa ci kanam dana neex, bu neexul nga muñ. Kii laajte ma mu ne Cheikh Ahmad, damay laajte ndax nga nekk di tëdd ak sa soxna daanoogoo ñuy salaatu nooy def? Ma ne loolu nag dafa xaw a critique, waaye na nga xam ne benn jumaa amu fi, da ngay dumayu jumaa jooju rek déglu beneen buy salaatu, ndaxte mbiram Yàlla aajuwul ci montoor, te jumaa yëpp montoor la ñuy xoolee. Da ngay dumayu jumaa jooju rek, fexe gaaw góorgóorlu nag jéem a daanu, soo paree sangu dem. Yërmande Yàlla yaatu na, Yàlla na Yàlla nangu sa koor. Ki mu ne Cheikh Ahmad, dama lay laaj, yow sa bopp sëriñ nga wala lan nga? Ma ne ko man de duma sëriñ, nit Yàlla laa boo xam ne nit ñi xamaguñ maay kan, waaye buñ yàggee dinañ xam ne gënante du ci defar image, gënante du ci ni la nit ñi jàppee, waaye gënante ci xol la ak jëf. Wala aqibatu lil muttaqina. Kii mu ne sëñ Ahmed, damay laajte, ustaas yu bari danga leen di déglu weeru koor, seen waare yu wute, kan ngay gëm? Li ci njëkk mooy da nga waroon a jàng rek. L'islam moom du déglu ay ustaas, te jullit warta waar jullit. Aha, jullit day fàttali jullit. Ustaas buy waaree weq leen ko, bu dee télé ngeen fay ko, bu dee rajo ngeen fay ko, waaye kuy fàttali moromi jullitam loolu moom lu baax la. Ki nga xam ne moom gëm naa ne mën nga koo déglu mooy ku lay wax indi la aayab alquran wala xadiisu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, kooku jar naa déglu. Waaye ku fi gëm sëriñam na nga xam ne affaire am la mook sëriñam, waaye du affaire am ak lislaam. Ndax këri diine yépp benn du ci lislaam, lislaam bokkut ci ñoom, ñoom ñoo bokk ci lislaam. Ndax këri diine bànqaas leen, garab gi mooy lislaam. Nit nag du nekk ci bànqaas na la biya baax balee bon nga gëm ko, déedéet. Te ma wan la ne jullit ñëpp xamuñ dëgg, ndax buñ ko xamoon 17 rakka yi farata ci ñun ci bés dañuy taxaw naan ihdina siraatal mustaqima siraatal ladina anamta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin. Buñ ko xamoon duñ ko ñaan. Ñun ñëpp dañuy raas dëgg. Li fi nekk nag mooy ki gëm Cheikh Ahmadou Bamba, li ko sëñ Bamba wanay dëgg ci moom, respectel ko ko ngir ngeen mën a dëkk dëkk bu rafet. Ki gëm Jésus Christa, lam jàng ca église ba mooy dëgg ci moom, respectel ko ko ndax seen dund mën a neex. Man mi gëm Baye Niass radiyallahu anhu, lim ma indil laa gëm ne mooy dëgg. Oustaz Mouhamed Mbaye mi gëm Cheikh Sidi Hadji Malick, lim ko indil la gëm ne mooy dëgg. Léegi nag dëgg yi moo lay tax nga màndu ci siya yi ne lañ nekk dëgg la, waaye nga màndu ci ahmadiya yi te topp yow ñaan Yàlla leeralal la dëgg. Soo demee ba tollu fenn di nga xam ne mazhab tënku la, di nga xam ne tariqa tënku la, waaye lislaam sax tënku la. Sëriñ bi den ñëw laaj ko ne ko ah sa sees jabar yi moom lan moo tax? Mu xool ki koy laaj xam ne daf ko bëgg a critiquer, mu ne ko ñaara ko mën, ku saay-saay ak ku am sañ-sañ, foo ma àttee baax na. Wax ji munta dem nag bañ daaneel, ndax doktooru awra yi mooy wax ak yéen. Àndalaa buree ngi moom ndox la, garab la, danga koy naan mu may la kàttan, reesal sa lekk, raxas sa deret, dagg sa hémorroïde. Bii nag spécialement pour weeru koor la, bu weeru koor jeexee yeneen lay defaraat. Waaye bii boo koy naan da ngay naafila ci julli ci jaada ba, Naafila ci kaw lal ba tey yëpp di sunna. Bii mooy jar 25 000. Am na doy waar, 15 000 lay jar. Boobu moom constipation, raxas deret ak taxawal ak un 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 moo ci mën. Am na beneen boo xam ne régu la, moom dafay guddal di màggal. Lu muy màggal di ko guddal mooy awra bi. Ni nga ko bëggee lay demee. Weeru koor dañuy woddu kàddu yi, rawatina télé bu mag bile nga xam ne kilifa yépp a koy seetaan. Dafay baax nga rafetal kàddu yi, ndax wax su rafetee rek ñëpp mën koo dégg. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci bitim réew. Ku bëgg a lire actualité, La Tribune la. Booy déglu, Zik FM la. Booy seetaan, Sen TV la. Ndax weeru koor bi plateau yëpp riis neen, waaye plateau bu am professionnalisme yëpp ci yar, dal, tey kenn du mer, ku ne gis ci sa bopp. Bu amee feneen am na, waaye man Sen TV laa ko xam. Maa ngi nuyuwaat ñi ci plateau bi beneen yoon, di leen ñaanal jàmm, yërmande ak barke. Yàlla na ko Yàlla def ci ñun. Numéro yii ngeen di woote ngir am ci garab yu baax yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekkoon les minutes de Cheikh Cissé. Ci noonu la ñuy enchaîner ànd ak kii di Nafi Dieye, la belle Nafi, mu ñëw ak ñun ci le fës ci internet bi. C'est tout de suite. Lan moo fës ci internet bi tey?
Voilà Néné, on démarre par la rubrique fake news. Moom dañuy njëkkee tey parce que comme ni nga ko brossé sànq, di gën a fës ci internet bi bokk na ci cet audio là qu'on a mis hier, et puis ñenn ñi doon faire un circulaire di wax ni que c'était Dame Mbodj moo doon def appel à l'insurrection. Il s'avère que ki nga xamante ni moom la daal dinay def moom itam benn vidéo di wax ni du kenn, du Dame Mbodj, et que moom la, et que il assume aussi tout ce qu'il a dit. Kon mën nañoo jàpp ne loolu fake news la, nekkul Dame Mbodj. Audio la boo xam ne tax xew ci laalew ci nen. Ba tey mën nañu wax ci leneen loo xamante ni aujourd'hui fës na ci internet bi, mu di procès bi tukkee ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Je pense que tey moom moo inondé la toile, ndax kooku nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko daal dinañu koy condamné à 2 mois de sursis ak mu war a fay lu tollook 200 millions à Mame Mbaye Niang. Lii nag daanaka tey beaucoup d'internautes daal dinañu ci def ay post commenté. Le géographe 221 moom nee na Sénégal assisté na à un simulacre de procès contre leader opposition bi mu di Ousmane Sonko. Wax itam ni ce dernier finalement dañu ko condamné à 2 mois de prison avec sursis, mu war a joxe itam 200 millions d'amende. Cependant verdict bi annulé wul benn yoon le fait que mu éligible aux prochaines élections présidentielles. Et puis ñeneen ñu bari joxe nañu ci seen xalaat. Yandé Fall Camara moom mu ngi wax ni donc éligibilité bi moom moo gën a important li nga xamante ni moom moo di honneur am, di waxaat ni bu leen fàtte ni qu'il est bien condamné pour diffamation, c'est-à-dire qu'il a dit quelque chose qui n'est pas vrai et il n'a jamais détenu un rapport de l'IGF. Alors lii itam bokk ci info yi nga xamante ni jamono ji ñu ngi koy commenter massivement ci Facebook bi. Beneen circulaire boo xamante ni itam waa ministère de l'Intérieur ñoom ñoo ko daal di def, wax lan moo waral ñu daal di dàq avocat boobule di monsieur Branco ba mu yegsee fii ci Sénégal. Ñoom nag jàpp nañ ni dafa doon wax ay propos yu tegginewul ki nga xamante ni moom moo di son excellence monsieur le président de la République Macky Sall. Loolu moo waral ñu daal di jàpp ni c'est un comportement inacceptable, daal di koy delloo fële ca étranger, refuser ko carrément l'entrée du territoire. Mais il s'avère que sur internet, d'aucuns disent que communiqué bi c'est truffé de fautes, alors parce qu'ils ont dit que dañu ko refuser l'entrée dans le territoire national alors qu'il devrait dire sur le territoire national. Comme quoi que internet yi ñoom du ñuy faral di baal dara circulaire wala communiqué yi nga xamante ni ñoom ñooy jógee ci nguur gi di ñam ñëw ci ñoom askan wi. Et c'est pas la première fois dañuy faral di sàkku ci ñi nga xamante.